Ñuy ay ndaw topp ci ginnaaw muy sunu mag, ñu yàgg a gis engagement am ak détermination am ci dëkk bi. Donc ñun bu ñu jëlee initiative pour jàppale ko, pour dimbali ko, ñun waa jeunesse su Route de Bambey ak jeunesse su Diourbel bi yëpp topp ci ginnaawam, c'est parce que dañu gis li muy liggéey ci dëkk bi, que xam ne moom nit ku engagé la. Comme ni ñu koy waxee rek, toll nañ ci campagne, gis nañ ne dëkk bi doxut, li fi manqué bëri na, te soxla nañ ku liggéey suñu dëkk bi tamit. Ñun fi leen dëkk, li fi manqué dafa bëri lool, bu ñu koy lim yaakaar naa ne fii la ñuy fanaan. Wante ci juróomi ñuy xëccoo dëkk bi, dama bëgg ngeen tàccu ne Diomaye mii kenn gënu ko si pour muy kenn gënu ko see yelloo, parce que bu fekkee lu muy xam jàng na ko, xam na ko, bu fekkee lu ñuy tarbiyu tamit tarbiyu na ko, parce que koo xamante ne bii depuis 2009 ba 2021 ñu dugg 2022 conseiller municipal nga, mosuloo tardé benn section, kooku lu xew si mairie bi xam na ko.
Élection yi nag, sama kàddu du ci sori, dama leen di bàyyeeg seen xel. Ni ma leen di bàyyeeg seen xel mooy bu dimanche boo leen demee ci bureau de vote bi, salle bi boo leen fa duggee di ngeen fa fekk juróomi carte yu tege. Borom xel yi nag laay waxal, ndax Yàlla moo njëkk a wax ci Alxuraan ne yéen borom xel yi yéen laay waxal. Carte yi boo leen ko gisee mu tegu nii, carte Jomaay mooy jiitu, ndax Jomaay, président Jomaay Jum moo njëkk a déposé listam, moom lañ njëkk a validé listam fii ci Diourbel. Loolu nag ab tegtal la bu ndaw, ndax Yàlla du koy juum. Kon boo leen demee ci table bi di ngeen gis li ma leen wax, bulletin mooy njëkk a jiitu, keneen ki ci topp topp ci, ki ci topp toppaat ci. Léegi nag kenn ku ci nekk jàpp naa ne bëgg nga naataange, bëgg nga sa at mi des yëpp nekk naataange. Kon nag bu verte bi mooy naataange, verte moom ku ne xam na ne naataange lay tekki. Anamu waaw kay, verte gis nga moom lañ sol nii sax, ñoom ñëpp moom lañ sol. Verte bii moom ngeen fay fekk, moom seul moom mooy fay nekk verte. Beneen bi ci des mooy jaune moo nekk ci biir. Ku ne xam ne ne jaune mooy richesse, rawatina jigéen ñi sax ñoom dañoo bëgg or, dañoo bëgg ngalam, ñun góor ñi ñu bëgg xaalis. Kon nag at mii ñuy dëgmal, juróom-ñaari at yii ci des, ku ci bëgg naataange, bëgg ci xaalis, bëgg ci or yu baree bari, comme ni ko Wally Seck di waxe, na nga votel président Mamadou Diomaye Dioum. Ma tënke ko ndax nee naa ci départ wax bi borom xel yi laay waxal. Ku ne xam na ne Dame Diop ministre la, du ko ndaw, du man. Dame Diop moo taxaw ci benn meeting, ñëpp taxaw di ko xool, mu ne leen maa ngi sant bu baax di gërëm sama rakk ji di Mamadou Diomaye Dioum ci engagement bu mu jël ak njàmbaar gu mu doon ak dimbale gu muy dimbale Njaareem. Loolu Dame Diop moo ko wax, man sosoluma ko. Ñu demaat tuuti, Malick Fall, actuel maire sortant, juróom-ñaari at la def ci commune bi, taxaw ci lancement wu Soxna Penda Cissé muy guddi guddi Bawol, daan ne c'est Mamadou Diomaye Dioum le meilleur conseil municipal. Moo ko wax. Ñu foog ne fa lay yem, mu ne léeg-léeg sax dama naan nañ leen gaaw dem balaay Diomaye ñëw. Xanaa kon moom la muy def daa jubul. Lu tax muy ragal Diomaye? Loolu borom xel yi laay waxal. Pourquoi moom en tant que maire muy ragal Diomaye ñëw? Kon la muy def xanaa dafa jubul. Kon nag loolu bokk na ci li yëkkati Diomaye mu gën a mën a taxaw nag ngir dindi jafe-jafe yi nekk ci dëkk bi.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, moom mi ñi kàttanal may ñu ba ñu jeexal suñu campagne tey. Xëy na des na suba sax, waaye Ñu jaarale ko fiñ ko war a jaarale. Di ci jiital le xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, di nuyu suñu wasila Serigne Moustapha Mbacké Ndiagne. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dama wax ni discours bi dañu koy tënk rek ci ñetti point. Point bi ci jiitu mooy ñu wax leen lan mooy suñu ambition ba tax ñu bëgg a nekk meeru Njaareem. Leneen li ci topp mooy ginnaaw bu nga xamee ne am nañ ambition nekk meeru Njaareem, ñu xamal leen ne leen am nañ programme ak projet de société boo xamee ni suñu électeurs yi wóoroo le 23 janvier au soir, incha Allah, dinañ leen ko dérouler. Tënke ko ci ay kaddu njërë gërëm ak sant ñi nga xamee ni ba ñu commencé liggéey bi ba tey ñi ngi ci. Alors waa Route de Bambey, lan moo tax ma bëgg a nekk meeru Njaareem? Dina jaaxal ñu bari parce que ci Njaareem dañoo baaxoo booy laaj dara danga war a yor xaalis. Dañoo baaxoo booy laaj dara danga war a yor oto. Ba tax ni boo jógee sax am na ñoo xame ni mën nañ laa bàyyi bañ a bàyyi xel, alors que ab maire yi duñu ko xoolee ci kuy yor oto wala ku yor xaalis. Li ñuy xoole maire yi mooy ndax ki ko war a laaj am na compétence yi, ndax ki ko war a laaj am na dayo bi, ndax ki ko war a laaj jub na, ndax ki ko war a laaj dëkk bi muy laaj xam na ko. Ñu jàpp ni ñun ci loolu lañ sukkandiku ba tax ñu mën a jóg tàllal suñu loxo malgré suñu ñàkk xaalis, waaye taxuñoo bañ a yëkkati suñu loxo, am ambition diriger la commune de Diourbel, parce que jàpp nañ ni juróomi candidat yi fi nekk amul kenn ku ñu ko ci gën a yelloo pour diriger cette municipalité. Loolu nag bu ñu ko waxee, dañuy partir d'une expérience de 12 ans de conseil municipal. 12 at def nañ ko ci mairie Njaareem comme étant un conseiller municipal. Nekk ñu fa woon di nelaw, yaafu suñu woon. Jàng nañ lañ war a jàng, xam nañ lañ war a xam. Ci loolu ak suñu expérience bi ñu am ci mouvement associatif ak xam-xam bi ñu xam ci dëkk bi ak xam jafe-jafe yi nga xamee ni moo nekk ci dëkk bi, loolu yépp buñ ko boolee, loolu moo tax ñu jógo tàllal suñu loxo ne comme électeurs yi ñooy fal, ñu ne nañ tàllal suñu loxo, bàyyi ak suñu loxo suñu bopp électeurs yi, waaye dénk suñu bopp waa Route de Bambey gi nga xamee ni fi lañ cosaanoo. Lan moo tax ñu nekk candidat maire? Parce que dañuy commencer ci at mi nga xamee ni rek mandat bi nga xamee ni mooy jeex. Ma wax ni daanaka 8 at la. Ci 8 at yooyu, Njaareem xëy na amaana am na lu fi soppeeku. Li fi soppeeku nag, ñun ñëpp gis nañ ko, muy ay tali, muy ay làmp. Loolu de gis nañ ni kenn mënta weddi ni ak coppeeku la. Waaye coppeeku googu tënkuwul ni ab nit moo dem négocier ko andi ko, parce que boroomi xel lañ te xam nañ liy daw ci programme mu état. Kon ñu jàpp ni bépp tali buñ fi def wala bépp lampe buñ fi def, ci coobare état lañ ko defee, waaye du kenn moo mën a jóg ne man maa dem négocier. Ndax ba ñuy dressé programme ba booba, yow en tout cas boo nekkee maire tamit, nekkoo woon en contact ak le président de la République ba nga mën a wax ni man maa tax lii am Njaareem. Ginnaaw tali yooyu ak lamp yooyu, dara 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 soppeekuwul Njaareem.
Gis ngeen ko léegi, yéen a ko dund. Ci jafe-jafe wu askan wi la bokk, mooy li nga xamee ni moo duggoon di daw léegi ci groupe bi. Ci jafe-jafe askan wi la te kenn saafarawu ko. Njaareem am nañ problème mu état civil. Fii koo gis rek dafa am problème mu kayitu juddu. Ci problème mu Njaareem la. Route de Bambey gii ma dëkk, route de Bambey gii ma dëkk, toog nañ 2 at nekk ci biir ndox mi. Te ndox mi nga xamee ni moom la waa route de Bambey nekkoon, gisuñu benn yoon la municipalité mu def ci ay effort pour changer loolu. Xanaa ay responsable politique wala ñeneen ñoo jóg di ci xar seen tànk tubay pour ndox mi deñ. Ci loolu may xamal waa Njaareem, di xamal waa route de Bambey ne durant les 7 ans yi nga xamee ni moom la fi le maire sortant def, 5 milliards 500 millions dugg na ci Njaareem ci xaalis boo xamee ni tey jii kenn mënu laa wax ni bii poste de santé lañ ci def, wala bii salle de classe lañ ci tabax, wala bii matériel échographie lañ ci jënd. Donc loolu ma jàpp ni ku diriger ab dëkk 7 at, ñu jox la 5 milliards ak 500 millions, te munoo taxaw ak jàkkaarloog waa Njaareem wax leen ne leen lii laa ci def, loolu jéggi na doya te doy na waar. Ñuy xamal nit ñi nag ne coow li bari na lool, am jàppal diw, am bàyyil diw. Mu mel ni dëkk bi ñaari candidat moo fi nekk, te dëkk bi amul ñaari candidat, juróomi candidat la dëkk bi am. Ndax ñaar ñoo ñii ŋawti ŋawtee, ñun dañoo jàpp ni du ñoom ñaar kenn koo xamee ni moo ciy développé Diourbel, parce que kenn ki wax naa ne lajj na, def na 7 at, wane na lim man. Kenn ki ndomba tànk politique lay wut, ndomba tànk politique lay wut, waaye wutul pour développer suñ Diourbel. Parce que ñun dañoo war a bañ li nga xamee ni mooy cumul de mandat wala cumul de fonction. Ab maire day toog ci dëkk, askan wa di ko gis, mu mën leen a liggéeyal. Mais d'accorduñu ci koo xamee ni dañ koy fal tey, bu subaa mu dem Ndakaaru, bàyyi ñu fa ñeneen ñu ñu xamul. Doolu waa route de Bambey bëgg naa ngeen xam ko te bañ cee dox. Ginnaaw bu ñu tënkee diagnostic bi nag ba wax leen ne leen ñun ñooy le meilleur candidat ci suñu xalaat bu gàtt ci juróom yi nga xamee ni ñooy laaj maire bi. Waaye yemuñu foofu, dañoo am gis-gis. Gis-gis bi ñu am dañu koo tënk, liggéey ci li ñu xam ci Njaareem. Damay faral di dox di wër Njaareem, di dem quartier bu ñuy mel ni Touba Seras, di dem Idiber, di dem Ngokol, di dem Njaayeen. Loolu yëpp ay quartier la yu nekk ci biir Njaareem, amuñu courant, amuñu ndox, amuñu poste de santé boo xamee ni tey bu ñu feebaree man faa faju. Donc xam nañ les préoccupations de Diourbel, xam nañ les problèmes de Diourbel. Moo tax ñu tënk benn programme boo xamee ni dañoo teg une vision. Vision bi fii ak 5 ans la, mais cette vision dañ ko articuler ak trois priorités, articuler ko ak trois axes stratégiques. Trois priorités yooyu nag mooy laytaay ji nga xamee ni moom la ñuy teg pour waajal fi nga xamee ni moom lañ jëm. Ci trois priorités yi ak trois axes yi, ñu ngi ko tënk ci 100 projet. Ci 100 projet, may wax fii waa route de Bambey, Mamadou Dioum, maire de Diourbel, seeni doom dootuñu jënd fourniture scolaire. Mamadou Dioum, maire de Diourbel, seeni doom blouse yi nga xamee ni moom la ñuy jànge, maire Diourbel moo koy jël en charge. May wax ni jigéenu wérut yi ak jigéen ñi nga xamee ni war nañoo dem ci centre de santé bi, ñi ngi leen di wax ni leen jël nañ engagement ci suñu programme relever le plateau technique pour que lépp loo xamee ni jumtukaay la te ngeen soxla ko, su ngeen demee ci centre de santé bi fekk ko, ndax hôpital jotewu leen fa, ndax hôpital ku amul xaalis boo fa demee doo faju. Kon loolu mooy li nga xamee ni programme la boo xam ni tënk nañ ko. Ñuy wax waa route de Bambey, ñuy wax waa Njaareem, Seen doom am na dayo, am na xam-xam, am na programme pour jiite li nga xam ni mooy mairie Ndiarème. Ñu ngi leen di ñaan ñu jox ngeen jox ñu confiance bu la 23 ca suba ngeen teel a xëy ci jàmm dem ci centre de vote yi. Bu leen ci kenn jiitu, bu leen wax naataal añ ba pare, bu leen wax naaj wi dafa tàng, jóg leen teel a dem, teel a voté, voté seen bulletin bii di bulletin vert, ñibbisiwaat ci jàmm au soir du 23. Yàlla may ñu ndam.